Kàddu gaangoog.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa taala. Mbokki réew mi, wax fi dafay jafe, ndax man sama xol dafa fees lool, te ma bëgg a wax nag te bañ a waxe xol, waaye waxe xel. Coow nag bu amee ci réew te nu bëgg koo saafara, dañuy wax kenn ku nekk lii sa cër, boo ko jëlee bul jël cëru keneen. Man nag yay naa leen yéen parti politique yi, coow li yéenati la, yéenati la, yéenati la. Waxoon naa leen ca dialogue bële ni seen commission politique bii ubbi leen ko ñuy xam li ngeen di dox ak di ko nas ci biir, ndax bari na lu ngeen ciy def te duñu ko xam ba duñu ci nangu, bu ëllëgee mu jur coow te ñun ngeen di woo wooti ngeen. Te dama leen waxoon bu ngeen di xuloo ku leen di atte, tey nag ñoo leen di attewaat. Mënoon ngeen ñoo permettre rek ñu dugg ci ruq bi jox leen ab date ngeen génn ni d'accord, ndax échoué ngeen. C'est ça la vérité. Coow nag su amee ci réew dañuy situer responsabilité yi, mais nous devons nous féliciter de la vitalité de nos institutions. Réew yëpp institutions yu ñàkk a dox ñooy indi safaanoo. Assemblée nationale am na légitimité def projet de loi du PDS, député yi la, yoon moo leen ko may ci charte réew mi, ñu jébbal ko borom réew mi ci seen yoon. Moom it mu ni néew ma déet, néew ma waaw, waaye maa ngi taxaw. Waaye kooku am na ci droit, moom la Macky mi def. Ñu jël lépp yóbbu conseil constitutionnel. Maa ngi leen di sargal, seen liggéey metti na lool, coow li ci réew mi yëpp tey yéen nañ ko këpp, muñ leen nag. Waaw, loolu mooy wàllu attekat, day atte mu neex, atte mu naqari. Waaye bii atte nag coow li mu jur ci réew mi gëj na fay am. Président de la République daan ni ah man kat maa jëloon décret convoqué élection yi, may ma waaw, comme man maa ko jëloon ci sama prérogative, am naa droit ni lii may gis lëndëm na, damay taxaw. Loolu ku bëgg lu wóor a koy def, nga taxaw. Ñu jébbal conseil constitutionnel, mu tëju génn daal ni kat assemblée ñu ni waaw, mu ni ah weddi naa leen. Assemblée ni waaw góor nungu nanu. Président de la république mu ne ah yaa bindoon décret bii de, man ànduma ci. Président ni waaw nungu na. Waaye fu ñu toll tey, président de la république nii man doyal naa, jeexal naa, dama bëgg a dem. Ma seeti ko këram ni ko ndax lii ngay wax dëgg la ci yow? Mu ne ma dëgg la ci man, te benn waxtu bëggatuma ko fay def. Yaa ma ko wax. Ah waaw président nooy demee? Mu ne ah damay dem de. Waaw tey lu xew? Datu élection ndax jar na lii coow? Dàq nañ fi élection législative, kenn waxul. Dàq nañ fi élection locale, kenn waxul. Waaye élection législative kenn waxul 2 at, kenn waxul 3 at, waaye nañ juboo ci kàddu téye ko. Ñu ni déet du fi am.
Mais ñuy wax du fi am, xanaa xamuñu lu charte réew mi joxe. Conseil constitutionnel délibéré na, joxe yoon ni président de la République, ah, maa ngi lay déglu, moom mii la war a déglu nag. Loolu cëram la, cëru Macky la, kenn mënu ko foqati ci loxoom. Amul ku Yàlla bind ci constitution réew mi nga mën a foqati cër boobu. Kon sa cëra nga am ngor ak yaatu ak baax ak bëgg réew mi dal, nga ni kaa leen ñu waxtaane loolu. Te boo neexoon tëju def ko. Waa lii mooy coow li. Ma artu nag ñi nga xam ni defe nañ ni bitim réew ñooy atte réew mi, ndax nañ seen bopp de. Sénégal, France attewu ko, Amérique attewu ko, Russe attewu ko, Chine attewu ko, fii lay attewoo. Waaye fan ngeen toll nag? Guta ci guta ngeen toll. Guta mooy dem ngeen ba charte réew mi, ku ne jël nga ci li nga moom ba mu yem fenn fi nag, kenn amatul loo ciy jël. Mooy président nee na le 2 ma dem, te charte réew mi amul benn kayit bu ni bu nee deux jotee lii mooy war a am. Amul, amul. Waaw, loolu comme amul kañ waxtaane ko bëri mën a rek. Charte réew mi laa wax, daf ni président nee na bu dee ma mission est terminée au Sénégal. Wax na dëgg. Waaye nag charte réew mi laa wax, constitution, code électoral, ban kayit moo ni bu président tolloo fii jeexal le deux lu koy wuutu? Dara amul, dara. Waaw, kenn ku nekk nag mën ngaa fëgg sa dër ni waaw na def 3 weer, ñi ne def weer, ñi ne 15 fan, nungul nañ leen ko. Waaye président nag gis nga ñi toog ci salle bii mate nañu réew mi. Parti politique yi yàgg naa leen ko wax, moomu leen réew mi de. Nekk candidat présidentiel taxul nga moom réew mi, ndax am na ci candidat yoo xam ni potu sardine sax amuñu ko ci ay nit. Kon nag yow mi nga xam ne yow la charte réew mi jox nga jël date te sa aqulaay taala, man xam naa ni yow mii bëggatoo ci bis bi dara lu réew mi nekk ci jàmm. Ku bëggul jàmm nag sa affaire la, waaye fii jàmm fi am. Ma gërëm nag ñu ñëpp fàtte te ñu bokk ci réew mi, les forces de l'ordre et de défense. Sonn nañu lool, xeex nañu lool ay at, ñu ngi nii ci xeex bi rek, te déggu leen fenn fu ñu waxe baa ñu génne seen mani, seen mer ak seen ñàkk considération bi nga xam ne moom la réew mi jël jëmale leen tey. Ñu ngi ni tekk te kaaraange te bokk ci réew mi nag, yor kaaraange réew mi, yor sunu kaaraange, ñuy nelaw. Ndax yéen a ngi leen di bàyyi xel, yéen politiciens yi laay waxal, ndax yéen a ngi leen di bàyyi xel. Ku fi jóge rek dem tëdd sa climatiseur, taal, tëdd nelaw. Ñoom ña nga ca frontière yi di saytu réew mi. Bàyyi leen xel, respecté nañ leen, na ngeen nu respecté, respecté leen. Kon man fi nga xam ne fa laay jeexale nag mooy monsieur le président de la République, ñu ngi lay sant ci sa dal. Waxaat lay nga gën a dal. Réew dafa am lu ñu mën a wax, am lu ñu mënta wax. Li nga xam te mu bari te boo ko waxee réew mu tas, billaahi bu ko wax. Ca ndee la maa ngi lay soog a gis, maa ngi lay soog a gis, xaw ma la, waaye dama lay gërëm ndax bari na élection yu bari ci réew mi ci sa loxo yi la jaar mu am jàmm. Kon kuy wax dialogue, partie technique bi foog ñu bàyyi la xel. Man nag ndey ji seex la, am na candidat yoo xam ne ñëwuñu, mais ci réew mi la ñu bokk de, nungul nañ leen ko. Waaye lii ñu war a jël fii, buñ ko jëlee te fekke wuñ ko mu dal seen kaw, dañ koy jëfee. Kon mënoon ñoo teel. Kon président, ñu ngi lay bàyyi ak sa xel, bàyyi la ak sa bëgg réew mi.
Bëgg bàyyi la aussi sa digganteeg Yàlla, parce que loo bàyyi xel la, nga seet li gën ci réew mi ñu def ko. Man nag xam ngeen sama dat kañ la, laaj leen ma ko suba. Mënta nekk, waaye man suba laa bëggoon, mënta nekk. Ah, ku nekk am nga droit joxe dat. Man sama dat suba la, suba, mais mënta nekk. Comme am na def ay bis yu mënta nekk, nañu waxtaan ba juboo ci li mën a nekk, ñu doxal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf grand sëriñ Pape Ibrahima Diagne. May dellu rek di fàttaliwaat ñaar sunu jataay wii ñu nekk mooy dialogue national bi président Macky Sall oote tey ci 26 février 2024 fii ci Diamniadio.